Bonjour, ça va, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne yéenay suivre sunu chaîne bi di Gueye Production officiel. Tey nag damay ñëw ak yéen si application bi di Google Photo. Google Photo di application boo xam ne comme genre galerie la rek, mais mën na ma wax ne Google Photo da koo gën a xarañ. Li tax mu gën koo xarañ mooy, par exemple, tey su ma fi supprimer woon sama photo wala sama vidéo, dinaa ko mën a récupérer waat si lu toll ak 2 mois. Parce que su ma fi supprimer sama photo wala sama vidéo, Google da koy garder lu toll ak 2 mois, mais 2 mois yooyu mën naa ko see récupérer waat, mais bu ko weesoo nag da nga koy perte. Léegi dama leen di wan ni ngeen koy récupérer. Par exemple, da ngay cliquer Google Photo. Voilà, léegi bu fekkee application bi amul sa téléphone nag, il faut nga dem ba Play Store nga télécharger ko fa. Léegi li ma lay njëkk wan mooy boo supprimer sa photo yi, fi ko Google di garder. Par exemple, mooy fii ma cliquer nii di corbeille. Voilà, mooy fii. Instant bi nag dara nekku ko fii ndax supprimer gu ma benn photo. Après dinaa leen wan ni ngeen koy defee. 60 jours yaa ngi nii, mu bindal la foofu. Boo liiree message bi di nga ko gën a comprendre. Léegi damay génnaat, ma dem si photo yi, ma supprimer fa photo ak vidéo, ñaar yëpp. Boo ci supprimer, da koy garder fii lu tolloog 2 weer. Boo fi duggee mën nga ko si récupérer waat. Par exemple, léegi damay dugg fii di appareil photo. Voilà, léegi damay cliquer ñetti vidéo yi. Fii def naa ay vidéo moo fi nekk. Léegi ma def supprimer. Léegi dama koy confirmer fii, ma def supprimer encore. Voilà, xam ngeen ne yooyu moom dem na. Léegi damay dugg fii di image. Voilà, léegi moom tamit ma cliquer photo bi fi nekk, ma def supprimer. Par exemple, ma confirmer supprimer bi. Voilà, moom tamit xam ngeen ne supprimer wu na. Léegi damay cliquer fii di corbeille. Gis nga yi ma supprimer yëpp ñi ngi fii. Dina ko garder fii lu toll ak 60 jours, maanaam 2 weer. Mais 2 weer yooyu bu ko weesoo nag day dem, day supprimer wu carrément. Léegi damay cliquer dossier bi, moom tamit ma fekk fii benn vidéo, ma coché ko, moom tamit ma def supprimer, ma confirmer supprimer bi. Voilà, moom tamit xam ngeen ne deñ na. Léegi ba tey damay duggaat ci dossier bi, moom tamit ma fekk fii ñaari vidéo, moom tamit dama koy coché, ma def supprimer encore, ma confirmer ko. Voilà, xam ngeen ne yooyu tamit ba tey deñ nañ. Léegi damay dugg fii dossier bi encore. Fii photo moo fi nekk, xaaral ma cliquer ko. Voilà, mais photo bi moom tamit dama koy supprimer. Gis nga ko nii, ma def supprimer encore. Xam ngeen photo boobu moom tamit deñ na. Léegi damay duggaat fii di corbeille. Léegi ma vérifier photo ak vidéo yi ma supprimer yëpp. Comme nii lay rek lay ransolo. Gis nga ko nii, comme ni mu ransolo fee rek noonu lay ransolo waat fii. Mais dina ko garder fii lu toll ak 60 jours, maanaam 2 weer. Bu ko weesoo nag photo yi day door a deñ. Léegi damay coché photo bu ci nekk, ma wala ni ngeen koy retirer. Maanaam fii ñu bind, soo coché photo yi ba pare, fii nga koy retirer. Fii ñu bind restaurer, fii ñu bind restaurer. Beneen bi xam ngeen ko, supprimer la. Boo ko supprimer fii tamit da nga koy perdre ba tey. Balaa avant 60 jours yi da nga koy perdre, mais boo ko bàyyee nii mën nga ko garder waat, mën nga ko sauvegarder waat. Léegi da ngay bës fii restaurer. Voilà, ma confirmer restaurer yi. Gis nga mu ne la huit photo yëpp. Su ma ko bësee huit photo yëpp, bu si nekk di nga demaat si dossier bi nga nekkoon. Gis nga ko nii, xam nga yëpp demaat nañ. Léegi damay génnaat, ma demaat si Google Photo bi. Gis nga ko nii, yëpp ñëwaat nañ. Bu si nekk demaat nga si dossier bi nga newoon. Gis nga vidéo bi moom tamit ñëwaat na si dossier am bi tamit encore noonu. Gis nga yëpp de bu ci nekk dina ñëwaat si dossier bi nga xam ne fi la nekkoon. Ba léegi am na benn secret bu nekkaat ci biir Google Photo bi, mooy 15 giga yi ma leen waxoon ne boo leen créé compte Google, Google da leen koy may. 15 giga yooyu ma leen wax, photo yi nga xam ne moom nga supprimé woon, moom moo koy garder ba mu mat 2 mois. Nga xam ne yow bu la neexee mën nga ko récupérer waat, mais bu 2 mois yi passé moom day denc ci sa téléphone ba jeex tàkk. Léegi dama leen wan beneen secret bu gën a garaaw bi. Par exemple, xam ngeen ne 15 giga yooyu Google may leen, ba tey dinaa leen wan beneen secret boo xam ne su ma ko activé, photo yi yëpp day dem ci 15 giga yooyu directement. Nga xam ne yow doo ko fa dugal sax, moom moo fay dugal boppam. Par exemple, mooy fii ma cliquer nii. Voilà, dama koy activé, ma def paramètre. Voilà, ba tey ma activé waat fii rek. Gis nga ko, photo bu ma dugal léegi day dugg ci compte bi. Yaa ngi seen ni mu la ko defal. 15 giga yooyu moo nekk nii. Li nga xam ne moom la jëlagun bi mooy pour cent yi, 3% yi rek moom moo si dugagun. Léegi damay dem ci dossier bu si nekk, ma activé ko. Yaa ngi seen dossier bu nekk fii. Gis nga compte bi dalay wan ne tijjeeku na.
Mooy flèche bu verte bi la wan sànq noonu mu wër ko. Léegi damay activer fii moom tamit, nga xam ne yii fa vidéo yi nekk fii day dem ci 15 giga yooyu ma leen wax. Par exemple dama koy activer, yaa ngi seen, boo xoolee ci kaw gis nga compte bi, yaa ngi seen affaire bi mi ngi koy télécharger. Man lu koy télécharger noonu muy dugg, mu koy wër noonu moom, loolu moo lay wan ne la lii bi mi ngi dugg. Par exemple fii tamit dama koy activer. Léegi yaa ngi seen lii mën ne lii ñu baaree nii di mën ne croix nii, bu ko defee rek xamal ne activé wuñ ko, nga xam ne da nga fay dugg, yaa ngi seen nga bés activé bi, gis nga ko nii. Gis nga ba tey bii dañ koo baare, dama fiy dugg moom tamit ma activé ko, yaa ngi seen ba génnaat. Fii tamit dañ koo baaree, dama fi dugg moom tamit ma activé ko. Voilà, yëpp gis nga ne yëpp activé naa ko. Léegi dama leen di désactivé. Léegi dama koy désactivé, moo leen li muy def. Boo ko désactivé dañuy taxawaat, duñ dugg. Par exemple boobu tamit ma désactivé ko, gis nga affaire bi taxaw na. Yaa ngi seen par dossier la koy def, bu rechargé dossier bu jeex amul dara mu taxawaat. Gis nga ne yëpp instant bi taxaw na. Mooy courant bi ma leen di wan nii rek, bis bu normalee dëgg courant bi moom yaay xool dossier yu la neex rek, bu la neex mën ngaa boole sa photo yëpp nga boole ko ci benn dossier, nga dugg si fii courant bi nekk, nga xam ne da nga koy activer rek. Bu ko defee photo yi di dem si 15 giga yi directement. Yaa ngi seen fii, waaw, dama koy activer. Su ma neexoon dama jël sama vidéo yëpp ma def ko ci benn dossier bi Instagram. Gis nga ko nii, nga bàyyi ko tuuti mu commencé di duggaat. Gis nga ko mi ngi commencé di démarrer waat, gis nga ko nii. Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi. Maa ngi leen jox dig daje ci beneen vidéo, incha Allah.